Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi nga xamante ne yéen safoo saa su nekk di seetaan seen chaîne digitale Rio Plus ak bi nga xamante ne tey ji mooy seen émission bi nga xamante ne moom lañ leen indil fan yi nii. Tey nag ñu nar a waxtaanee li nga xamante ne moo xew ci dëkk bi fan yi, mën naa ne muy insécurité bi. Loolu nag tey jii ñu nar a laaj askan wi seen gis-gis loolu noonu lan la doon. Sama ànd see sama caméraman Lamine, ñu dem xool ji gars yi, topp ma sama waa ji. Yaa booy, na nga def?
Maa ngi fi rek, doom.
Yaay booy, bëggoon nañu xam ban jàngat nga am ci insécurité bi xew ci dëkk bi fan yi nii. Rey yi bari na, agression yi, loolu yëpp, te ñi koy def la plupart ay xale yu ndaw lañ, xale yoo xamante ne amaguñu sax 20 at, ñoom ñooy def loolu. Ana ban gis-gis nga gis loolu?
Ñaaw na, suñuy doom lan ñoo koy def, ñoo koy defante ci seen biir. Ñun ñii ñoo leen jur, ndax yaay moo jur ñëpp, yaay yaayu ñëpp la, baay baay ñëpp la. Ngone lu mu def rek yaay yëpp ko bokk, lu ñaaw lu mu def yaay yëpp ko bokk, lu rafet lu mu def yaay yëpp ko bokk. Lu ñaaw la, te lu ci ëpp nag ñàkk gi rek moo ko waral ak xew-xew yi ci dëkk bi. Bëgg alal, bëgg am, bëgg am, bëgg gis leen ma moo waral lii, ak yàqu-yàqu xale yi, tux mi, naan gi, sàngara ji. Loolu moo waral xale yi di def loo xam ne duñ ko tey, bu ñu paree di réccu. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee te jeexal ko fi. Lu koy faj daal mooy lool rek: taal làmp yi mu leer, di setal dëkk bi, di sécurité dëkk bi, ndax xale yi moom ci mbedd yi la ñuy fanaan ba bët set.
Waaw, agression moom, boo yoo xam ne amuñu xëy, amuñu liggéey ñoo koy def, ak boo yoo xam ne amuñu éducation bu baax. Waaye ku mel ni man ñëw ci garage bi doon ndaw di daan sa doole, boo amee liggéey doo def yenn yi, te boo amee éducation bu baax tamit, ñu nga jaar daara wala nga jaar école, ñu yar la yar bu baax, doo def yenn yi. Te lu koy ëpp lu dul booy teel a jóg jël tuxum bon bi, jël ko muy live te du live. Xale boo nekkee ndaw da ngay jéem a xam ki nga doon ak foo bokk, gëm sa bopp, takku liggéey, wala boo liggéeyul nga jàngi. Ñaari yoon moo nekk ci àdduna bi, ndax ëllëg yaa yore sa bopp, kenn du la yore. Te ñaawlu nañ ko lool nag. Ay booy yu ndaw ngay gis ni agressé, booy yu ndaw samay morom, te mënoon nañu dem liggéey, am nañ doole, am nañ kàttan, am nañ luñ liggéey, mais duñ ko def. Marché baa ngi fii, boo demee yenu da ngay am xaalis kese, waaye duñ ko def. Xam nga rek booy léegi moom dañoo yàqu, dañoo jël live dund américain, te mën nañoo roy roy mag ñu baax ñu, mais duñ ko def. Mooy loolu.
Fi nga gis ma toog nii sama bangu mbedd mii, heure bu ma génnee wala ma tëdd sama néeg damay dégg ñuy wax. Su ma génnee gisee ñu toog fii, te loolu jekkul, rafetul. Suñuy doom rek la, Yàlla nag fi Yàlla jëlee.
Ana ban lii ngay lancé pour que parents yi war si mën a jël seen matuwaay? Ana ban li nga si quoi, ban appel ngay def si loolu noonu?
Xanaa ñu yaraat suñuy doom rek, jàngal leen, jàngal leen suñu diine, jàngal leen yar, yar leen, téye leen ci kër yi. Suñ ko mënul ñu leen di yar rek, yar leen ci école bi, yar leen ci diine, ndax diine moom boo ci nàmpatalee sa doom rek amaana yu bari du ko def. Kon nag ñun ñoo woo parents yi, ñoo war a takku, ñoo war a gëstu, xool suñuy doom. Koo gisul bu lekk jotee nga indi ko, koo gisul bu tëdd jotee nga indi ko ci sa wet mu tëdd mbaa ci néegam. Loolu daal dina wàññi yëf yi, yar bi daal moo des.
Waaw, ba léegi nii seen émission Rio Plus Actu. Papa ji, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw Papa, dañoo bëggoon a xam ban gis-gis nga am ci insécurité bi am ci dëkk bi, rey yu bëri, te li ko waral lépp ay xale yu ndaw ngay gis ñoom ñooy def loolu. Ana ban jàngat nga def ci loolu?
Waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, bon, di julli ci yonent bi, bon, man dama naan parents yi am nañ ci part de responsabilité, parce que tey jii boo juree doom ni mënalu ma ko dara, nga jur doom yow lijjantiwoo leen ci moom lu añ kese. Parce que bu njëkk lii amul woon, parce que parents yi lu metti metti woon jamono yooyu dinañ gérer seen njaboot, xam heure bi muy yeewu, xam heure bi muy tëdd. Yaa may dégg? Mais léegi da ngay jur sa doom sànni, man noonu laa ko mën a tuddee, jur doom sànni, toppatoo woo ko, xamoo heure bi muy tëdd, xamoo heure bi muy yeewu. Bu jàngee école ban dàq ko, pare nga ci ay mbiram. Bañ na ko ba atelier bi nga koy yóbbu pour mu liggéey sax, patron bi mooy ëlbatikuwaat ñëw di jéem a xool ndax lan moo ko teree liggéey si. Te bu njëkk sa papa bu la yóbboo ci ngay jàng métier, da lay topp toujours di xool ndax yaa ngi xëy am déet. Mais parents yi ñoo daw seeni responsabilité. Ndijaay ñimeetul dóor jarbaat, ñimeetu ko jubbanti. Boo amul dara sañoo jubbanti kenn. Yaa may dégg? Bon, li waral loolu nag, bon, pour man loolu moo waral tey jii lii lépp am. Parents yi ñoom ñoo daw seeni responsabilité. Booy yi amuñu coach, xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Loolu kese la ci sama xalaat bu gàtt.
Ama agression bi, bon, am na loo xamante ni ci ñun la, am loo xam ni état mënut def lépp, C'est que man mënuma fu ma toog police dama sàmm, mënu nekk. Dama yar sama njaboot, keneen yar njabootam, nga dikk leen xamal ne lii baaxul ci yow, lii boo ko defee dalay gaañ. Te mais da ngay si xale yu ndaw ñu leen jox ay portable yi, c'est ay film. Film bi da nga ko daan tere mooy de 12 ans wala mooy de 18 ans, da doo seetaan, doo dem cinéma. Léegi cinéma mi ngi sa biir néeg, façon film bu nekk la xale yi seetaan, portable encore noonu, façon film bu nekk mi ngi ci biir. Kon xale ba pour nga indi ko, c'est ton problème. Te léegi nan la ñuy def? Te bon, léegi man sama doom bu ndaw la may jël ko jox ko portable, portable bu nekk na ci biir. Te xale ñoo man xale yi sama doom sax ñoo ma gën a jàng, man ñoom la ñu xam ci portable, man xaw ma ko. Léegi ñu génn la ci loo xamante ni yow man nga maa nekk portable ren ba déwén du ma ko ci génne. Kon xale boobu nan lay dafa mbedd mi? Te man su ma xëyee damay dem bàyyi fi xale bi ak portable bi, te portable lu nekk ci biir, te xale lu mu gis dana ko utiliser lii ba xam qu'est-ce que se passe. Bu dee tëb daan dana ko def, mën naa jël sax mu jam moromam. Fii jàmm nga gis naa ba ay boy ñaari xale njaago lañu, kenn ki major dóor borom, kenn ki rek moom mu dee. Kenn te dañoo fo rek. Fan la ko gisee? Ci cinéma la ko gisee ak télé yi. Tànk bi la ko dóor ci dënn bi, xale bi sedd. Loolu lan la? Ci la ma gis la, bu ko gisul woon du ko utiliser. Am na yoo xam ne buñ ko wul wan xale yi, xale duñ ko def. Te arme yi dafa bare léegi, te booy kenn yaru leen, ñàkk a yar kese moo war loolu. Police mënta sàmm ñëpp, moom mun ne état moom d'accord, mën naa def tout moyen jël ab police samp ko fee, mais police mun doomu aadama mën a sàmm la mu nekk, c'est impossible. Asalaam la ngeen baal maax loolu rek.
Ok, merci beaucoup papa, jërëjëf.